Asalaamaaleykum, ñun la waa ferme Binta Jigal Diop, ñu ngi nekk Bayax Sylla. Bon, ñun ñoo ngi def animaux d'ornement ak animaux de parc, matériel d'élevage dañuy def. Bon, suñu exposition tey nag, ñoo ngi leen doon présenter ay animaux yi nga xamante ni c'est un peu rare, tàmmuñu di ko gis fii Sénégal. Bi ci njëkk bu ñuy bëgg a présenter moo nekk émeu. Moom origine moo ngi nekk Australie, ay oiseaux coureurs lañ. Ñoo ngi bokk tamit ci famille autruche yi, mais am na quelques différences ak autruche de par ses doigts. Autruche yi ñu ngi am ñaar, ñoom ñett lañ am. Ba pare seen corpulence yi tamit am na tuuti différence, ba ci seen plumage aussi. Voilà, ñoom ay coureurs lañ, ñeme nañu, sont rustiques aussi, maanaam ñeme nañu tàngoor ak yooyu, ay feebar yu bari tamit yabu leen. Chèvre yi nga xamante ni tamit bëggoon nañ leen ko présenter, yii la ñuy wax chèvre angora. Ñoom boo seetee seen origine mi ngi nekk Inde wala Tibet, seen origine foofu la. Ba pare ñoo ngi koy développé aussi en Afrique du Sud. Race bi ñoo ngi koy développé en Afrique du Sud. Ñoom la plupart li tax ñu leen yor mooy seen laine bi. Dañoo am laine bi nga xamante ni mën nañ cee travailler daal, la laine mohair. Waaw, dañ koy faral di soxla. Ñoom ay chèvres yi nga xamante ni la tamit yu rustique lañ. Seen poids nag mu ngi nekk aux alentours de 45 à 50 kilos. Waaw, c'est une bonne viande aussi. Fii nag ñoo ngi fi am yeneen chèvres yi nga xamante ni la ñuy wax rouge du Kalahari. Ils doivent leur nom au désert du Kalahari. Ñoo ngi leen di développé aussi en Afrique du Sud. À la base ñoo ngi leen doon doyee production de viande. Production de viande lañ leen doon doyee de par leur croissance rapide. Seen croissance gaaw na, ba pare aussi seen multiplication, reproduction gaaw na aussi. Généralement la femelle mën na def ay doublé wala ay triplé. Voilà, ñoom mën nañoo atteindre jusqu'à 94 à 100, 110 kilos en 2 ans. Yeneen chèvres yi stop moom la ñuy wax les chèvres Boer, les Boer goats comme on le dit en anglais. Ñoom itam ñoo ngi jugee Afrique du Sud. Nekkoon nag ay croisement yoo xam ne ça s'est fait en quatre générations. Ñoom seen biir am na Saanen, am na yeneen bëy yi ñuy wax Toggenburg. Bari na daal ay croisement yi ñu ci def ba tey ñu am ci résultat bi. Ñoo ngi ko commencé développer dans les années 1900. Ñoom itam à la base pour production de viande la woon, pour satisfaire la demande en viande de leur population. Ñoom itam seen femelles yi en 2 ans mun nañoo def 94 kilos et 20 kilos de plus chez le mâle en 2 ans aussi. Yeneen xar yi ñuy gis fii, ñoom la ñuy wax comment on dit, les moutons Dorper. Ñoom ils sont issus du croisement entre un autre mouton qu'on appelle le Dorset, qu'on n'a pas présenté, et un autre mouton qui s'appelle le Persian. Moom la ñuy am ne à la fin, xam naa dinañ ko wane. Moo nekk noonu à la fin, mooy xar yi am si ginnaaw gi noonu. Croisement boobu noonu bi nga xamante ne moo nekk ci diggante Dorset bi ak Persian bi, moom moo joxe résultat bii nii. Ñoom ñoo ngi ko développé dans les années 1900. Moo tudd Dorper. Ñoom itam pour la production de viande la leen doy de par leur croissance rapide, ba pare seen multiplication aussi. Yeneen xar yi ñuy gis fii moom la ñuy wax Île-de-France. Ñoom à la base seen origine c'est la France, Île-de-France, comme le nom indique. Voilà, léegi ñoo ngi koy développé aussi en Afrique du Sud. À la base tamit utilisation bi laine bi la, comme ni ñu ko gisee nii. Laine bee taxoon ñu koy utiliser ak tamit seen kii production de viande, parce que ñoom mën nañu atteindre jusqu'à entre 104, 160 et 180 kilos en 2 ans aussi. Voilà, xar bi lañ doon wax sànq, moom mooy ci famille wu croupe-grasse yi lañ bokk. Ñoom la ñuy wax persiane. Ci ñoom ñii la ñuy sokkee, ci ñoom ñii la dorpeur yi sokkee ko ak beneen xar bi ñuy wax dorset bi nga xamante ni ñëwul, présenté wuñ ko. Ñoom ñii ñoo jur dorpeur yi. Ñoom itam ñoo ngi bokk ci xar yi ñuy wax les croupes grasses, parce que dañoo am réserve de graisse nii si ginnaaw, mooy li ñuy gis nii. Moom moo leen di permettre tamit mën nañoo toog quelques jours voire quelques semaines sans manger ni boire et dinañ satisfaire seen ay besoins par graisse bii nii. Comme ni ñu ko xamee, graisse dafa énergétique, alors mën nañ koy transformer pour mu satisfaire seen ay besoins, c'est ça. Yii nag ay oie la. Oie yu weex yi ñuy gis nii, couple bi ñuy wax la Kholmogory. Ñoom seen origine moo ngi nekk Russie. Yi ngay yeneen yi ngay gis ne ñoo mel ni lu xonk noonu wala jaune, ñoom la ñuy wax oie de Toulouse à bavette. Oie de Toulouse à bavette la. Ñoom itam comme seen tur Toulouse, ñoo ngi jógee ko France. Ñoom itam seen entretien jafewul comme booy seet Son de blé bi la ñuy kaas jox la ñu lekk ak yooyu noonu. Seen production tamit jafe na, jafewul daal pour ki nga xamante ne am na ci xam-xam, du jafe. Waaw, ginaar yi ñuy gis ni ñoom la ñuy wax les poules padou. Poules padou yi, ñoom li taxoon ñu lay defar à la base moo nekk seen rafetaay daal, ornement bi moo waraloon ñu leen kii. Ba pare tamit seen production tamit gaaw na, seen production am na solo lool. Ñun nag duñ leen di faral def nag ñuy couver, dañuy utiliser machine. Waaw, moo tax xam naa côté boobu du ma ci mën a dugg trop. Yeneen yi ñuy gis ni moom la ñuy wax les poules sultan. Ñoom ay sultan lañ quoi. De la ñoom ñoo ngi bokk ci lignée les lunettés. Moo tax da ngay gis seen kanam yi day mel ni dañuy sol ay lunettes, day am ay jam-jam, genre jam-jam gisoo ci mâle bi nii. Lignée lunettés yi lañ bokk. Ñoom la ñuy wax les poules sultan. Ñoom itam seen production comme les poules padou day fa am production bu gaaw ak yooyu noonu. Yii benn xeetu seku la, xeetu perroquet bi ñuy wax gris du Gabon. Waaw, ñoom lay wax seku yi nga xam les bons parleurs daal. Ñoom seen wax day dem ba day set daal, seen mën nañuy wax, mën nañu tamit jàng ay langues yu bari. Waaw, seen wax day set wecc. Bonjour. Yii ay poule nen la. Moom façon nen bii nag la ñuy wax Sebright. Yi le nom sonne anglais. Ñoo ko le nom sonne anglais. Ñun ñoo ngi leen di jëlee Afrique du Sud. Peut-être nag mu am beneen origine, peut-être que je ne maîtrise pas. Waaw, mais ñun ñoo leen jëlee Afrique du Sud. Yii tamit yeneen xeetu kii la, pintade. Pintade yi nga gis ne le au fond ñu am tache de bleu bleu visible bi nii, ñoom lay wax pintade vulturine. Ñoom am na sax en Afrique fii, Afrique de l'Est, Éthiopie ak Kenya, ñoom am na foofu, seen origine foofu la. Yeneen yi la ñuy wax pintade bleu, bokkut ak yi nga xam mooy pintade de chair yi daal. Am na yeneen pintade yuy xaw a ndiro comme pintade vulturine bi ci ginnaaw bi ni mu mel tupp tupp yi, yooyu la ñuy wax pintade de chair yi, bokkuñu ak yooyu ba léegi. Yii yeneen xeetu race la yi nga xamante ne bëgg nañ ko dugal Sénégal wala en Afrique pour gars yi gën a xamante ak ñoom. Yii nii ay ara la, xeetu perroquet yi nga xamante ne dañ leen jóge, ñoo ngi jóge ko Amérique du Sud. Waaw, yi nga gis ni bu jaune bi moom la ñuy wax ara rona, bële bu xonk bi nekk ci suufu kii bi moom la ñuy wax ara chloroptère. Ñoom it yëpp Amazonie la ñuy jóge, forêt amazonienne bi fa la ñuy ëppee daal di développé wu. Bii di yuuxu nii moom la ñuy wax cacatoès. Moom origine am moo ngi nekk Australie. Australie moo nekk origine am. Ñoom tam dinañ dem ba wax, waaye ba léegi gris du Gabon moo leen di gën a set wax. Fii nag bon genre parc la bu ñu créé, dugal fii ay animaux yi nga xamante ni seen environnement lii la laaj, lu jëm ci wàllum garab, wàllum ndox, mu xaw a humide tuuti. Li ci mel ni borom loosi guddi yaay yi ñuy wax cygne, signe de la fidélité quoi. Yooyu yi nga gis ñu weex nii. Am na tamit ay cygne noir, am na ay bernache, am na ay casarca, am na ay canard pompon, am na ay morillon, am na ay mandarin. Ñoom lañ boole fii yi nga xamante ni seen environnement lii la laaj, moo tax ñu boole leen fii. Bu ko defee ñu mën a nekk à l'aise, bien-être bi tamit dañu bi ñu soxla woo dinañ ko ci am. Yeneen yi ñuy gis fii moom la ñuy wax ci olof Jàmba Diop, moom la ñuy wax paon. Am na fii paon bleu, am na paon yamit paon blanc. Bon, parfois ñu leen wax albinos, mais y en a d'autres qui d'accord ci tur boobu, leucistisme lañ leen di wax. Voilà, leucistisme lañ leen di wax. Voilà, ñoom am na fi seen particularité mooy toujours mâle bi moom ngay gis geen bi day gudd nii, nga gis ko par aussi la production. Dernier mot bi, en quoi ça va consister? Est-ce que duma wax soxna Sema def le dernier mot mu tëj ko? Tamit des fois pour séduire la femelle da nga koy gis mu ubbeeku, déployer kii yëpp, plume yëpp mu ubbeeku daal, nekk benn affaire bu rafet, affaire bu extraordinaire. Yi faisan lañ koy wax. Yi faisan lañ koy wax, mooy faisan commun. Moom mooy maalu faisan commun daal. Waaw, moom moo ngi bokk ci xeetu ñun xam naa ni ñu koy gën a miinee ci olof cokkeer, ci xeetu cokkeer, te français di ko wax francolin. Xam naa ni peut-être buñ ko waxee noonu gars yi dinañ xam fan la ñu bëgg a waxee daal. Ci faisan lañ koy wax. Yii tamit ay xeetu lapin la yi ñuy wax géant des Flandres. Géant yi originaire de la France aussi, originaire de la France, mais tamit ni nga xamante ni dinañ adapté fii nii suñu réew tamit. Moo tax yooyu yëpp ay études la ñuy def nag pour doog leen andi fii nii. Yii tamit ay xeetu pigeon la ñuy wax mondain. Mondain tamit originaire de la France la. Naa léegi gars yi nag éleveurs yi xam nañ ko bu baax léegi moom. Waaw, mondain yi waaw.
Ñoom miin nañ ko. Yii ñoom bokkuñoo ko mondain ba léegi. Yii ay géant hongrois lañ leen wax. Beneen xeetu pigeon la bu ñuy wax géant hongrois. Aha, yii nag moom ay voyageur la. Xam naa ni club colombophilie dinañ koy xam bu baax. Ay kii la yii, ñoom moom la ñuy wax ay voyageurs importés. Yii ñun ñoo ngi jëlee Belgique lañ leen di jëlee. Yii beneen xeetu pigeon la bu ñuy wax frisé, les pigeons frisés costumés quoi. Frisé manteau wala frisé costumé, parce que kii bi ni ngay gis ni couleur bi, couleur frisé bi day mel ni comme veste ci moom wala manteau, moo tax ñu naan ko frisé manteau. Bii pigeon la tamit bi ñuy wax mondain, moom ak yi ñu jógee léegi ñoo yem. C'est que nag seen couleurs yi ñoo am ay différence, couleurs yi ñoo am différence quoi. Ñoo ngi dal ci beneen pigeon aussi bu ñuy wax pan, pigeon pan. Xeetu kë bi nii nu mu koy déployer ci tur bi foofu la jógee, comme pan yi ni nga xam ne moom lay déployer ay këwam tamit ubbeeku. Moom itam am na yeneen sous-espèces, ay pan indien, pan français, pan trembleur ak yooyu noonu. Yeneen pigeon yi gis suuf nii moom la ñuy wax les pigeons king, comme le roi, pigeon king. Beneen bi mu dendal moom la ñuy wax pigeon beauté, di beauté allemand. Ay pigeon nekk na ay pigeons yi rafet daal, yu doy waar, yoo xamante ni nii tamit sénégalais yi ñoo ngi koy xam bu baax. Benn xeetu pigeon la tamit bi ñuy wax tambour. Waaw, xeetu tambour la. Tambour yi tamit am na ay quelques différences. Beneen pigeon ba ngi nii tamit bi nga xamante ni soo koy xool di nga koy yaakaar yi ñu doon njëkk a wax mondain, mais moom strasser lañ koy wax. Am na quelques différences ak mondain bi. Boo seetee ci couleur nu mu couleur yi nu mu ko composé, da ngay gis toujours moom cou bi du bokk ak yaram bi lu muy coloré quoi. Toujours deux tons lay nekk. Waaw, bien tracé tamit. Yeneen poule la ñuy wax hollandaise UP, comme seen tour rek fu ñu jugee ko tamit da ciy feeñ. Ay voilà, ñoom itam si lignée lunette yi ñu doon wax su sultan yeeg padu yi fa lañ bokk. Fa lañ bokk.